Danañ ko mën a gëm. Waaye nga nekk ci koñ bi, Yàlla mën la gan dénk la nga am moyen, man ngaa jël ay xale fayal leen te du la wàññi dara. Waaye jàpp nga ne sa dërëm boobu boo ko génnee def ko foofu ak yàq la, wala nga def ko boo ko defee da ngay enrichir ki nga xam ne mooy jàngale, jàngalekat bi jàngale Alxuraan ci koñ bi daal. Nga jàpp ne man daal su ma jëlee xaalis di ko jox moom, maa ngi koy yokk, mu maa ngi koy def mu développé, moom mu avancé jëm ci kanam. Déedéet, Alxuraan ngay dimbali. Yow sa yoon bu mu nekk ci bu doon laaj 50 000 par élève, par xal taalibe, weer wu jot, te nga mën ko fayal leen ñu jàng. Bu boobaa boo waree ni bëgg naa yonent bi, dana tax ñu mën koo gëm. Ngay dimbali xubbul Qur'an daal, nga bëgg Alxuraan, fu ñu koy jànge mu jaral la nga toog fa, wala mu jaral la nga di ko déglu. Waaye ñi ëpp ci ñun, boo taaloon Alxuraan daanaka mu mel ni daf leen di déranger. Te ab jullit nag bu demee ba bu déggee Alxuraan mu mel ni daf koy déranger, war na xoolaat boppam. Te bari na ci réew mi nag ñoo xam ni Alxuraan moom daf leen di déranger. Boo toogoon ci benn programme sax am kuy jàng Alxuraan, dañuy yàkkamti mu pare. Fi mu toll nii ngay tagg, ngay way, moom la ñuy gën a bëgg sax ci doon jàng Alxuraan. Ngay xool boo toogoon ci programme conférence rek wala ay jàng gàmmu ni ñu koy tuddee, nga gis kuy way, lañ koy jox ci xaalis, ki doon jàng Alxuraan duñ ko jox lu ñu toll wala du ko jege sax. Lu tax? Parce que leen folklore bi ci am moo leen di dugg ba tax na Alxuraan yi nga xam ni kenn amul folklore boobu, cafka gi ne ci Alxuraan du leen dugg ba mu jaral leen ñu génne seen alal def ci. Kon xubbul qur'aan wa asxaabin, ak bëgg saxaabaam ya, lahul karami, saxaabaam ya nga xam ni ay saxaaba yu tedd lañ. Saxaaba yi nag buñ ko waxee, amul kenn kuñ ciy seppi naan kii laa bëgg ak kii laa bàyyi. Ñépp ngay bëgg, ñépp, saxaaba yépp rek. Bu ma ko doon misaal, damay wax ni la dale ci Seydina Abu Bakrin Siddiq ba ci ka gën a mujj, ka gën mujj ca saxaaba ya, ñoom ñépp nga war a fonk, ñoom ñépp nga war a bëgg. Waaye waru ci am koy far ak koy bàyyi, waru ci am koy tagg ak koy xas. Te loolu kenn xam nañ ni am na ci diine ji ay groupe yoo xam ni ci saxaaba yonent bi, muy Seydina Aboubacar, muy Seydina Omar, muy Seydina Ousmane, boo leen tuddee mën nañoo yëkkati kàddu gu ñàkk teggin teg ko ci seen kaw. Kon bu fekkee bëgg nga yonent bi te yonent boobu ngay topp, moom ngay roy, saxaabatul kiraamam yooyu da nga leen di bëgg, da nga leen di topp. Mu ne nag inna alqur'ana, alquran jii ma la tuddoon sànq, huwa al misaanu taarifu minhu ma awayta min al aswaaqi wa salam. Alquran ji nag mooy balance bi nga xam ni moom lañ la mën a peser. Yow bu nee da ngaa bëgg yoon, damaa bëgg yonent bi, alquran ni nga ci mel, ni nga mel ci alquran ci bëgg, ci lañ lay mën a balance boobu moo lay peser, wane ne yow mi bëgg nga yonent bi wala bëggoo yonent bi. Inna alquran huwa al misaanu, alquran mooy balance bi tax taarifu minhu ma awayta, ñu xam cofeel gi nga làqal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow bu dee bëgg nga yonent bi, xoolal sa bopp ak alquran rek. Su fekkee bëgg nga alquran, jaral na la dara, xamal ni sa mbëggeel ci yonent bi dëgg la. Su fekkee alquran jaralu la dara, doo ci sonn, doo ci def dara, li ngay woote ci yonent bi ni bëgg nga ko, bëgg gi du dëgg. Kon nag yaa man yuridu jinaanal xuldi yaskunuha fa qaddiman talaba al miftaaxi tuxtarami. Yow mi bëgg a dëkkee ëllëg àjjana joo xam ne day sax, yow mi xam ne da nga ni da ngaa bëgg a dëkkee ëllëg àjjana joo xam ne àjjana juy sax la, nee na na nga jiital sàkku caabi ji. Nga ne ko lan mooy caabi ji? Mu ne la mooy critères yii ma la tuddal sànq. Yii daal boo fexee ba incarné ko ci sa bopp, xamal ni caabi aljana mi ngi ci sa loxo nga téye. Kon tabaarakallahu, bu ko defee lu mel ni loolu lañ indi woon, tombeeg waxtu wi jeex. Lu ci jub ñu sante ko Yàlla mi mat, lu ci dëng ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Di ñaan rek Yàlla na nu Yàlla def dëgg-dëgg jullit, Yàlla na nu Yàlla def itam dëgg-dëgg soppee Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla faj suñu aajo ci barke Yonent bi. Yàlla na Yàlla defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira, jàmmi àdduna ak àllaaxira, texe àdduna ak àllaaxira. Weer wi ñu nekk ni ñu ko teewee ren, yàlla na Yàlla may nu bu déwénee buy dellu si mu fekkaat nu fi ci jàmm, te ñëpp yëg yokkute ci seen bopp ci wàllu wépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.